Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara ci turu daahira Kanzul Muhtadina bu Touba Mbakalo. Waa daahira Kanzul Muhtadina Touba Mbakalo, ci cant annuel gi ñuy amal chaque année ci lendemain Korité, bu ñu Korité ba ci suba ga, fii ci Touba Mbakalo, jóge woon ci ndigalul Serigne Saliou Mbacké ak mboolem xalifa yi nga xamante ni ñëwaat nañ ci ginnaaw Serigne Saliou, ci ndigalul Serigne Bara, ci ndigalul Serigne Sidi Mokhtar ba ci Serigne Mountakha. Ñu koy amal fii ci Touba Mbakalo, di ci santaat ñëpp, di ci gërëmaat ñëpp ci waa Tayssir TV ñëwaat fi tey ji, fas yéene ci ànd ci yéen seen site internet bi, di leen ziar bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi safoo site bi di ko topp saa su nekk. Ñu fas yéene baaxee lépp loo nga xamante ne mi ngi am fii ci Touba Mbakalo, ci waa daahira Kanzul Muhtadina, ci jëwrinu Serigne Matrondo, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ko ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi. Waaye ci teewaayu Serigne Abdou Lakram Mbacké ibnu Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Mamour Diakhaté mi nga xamante ni mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Waa Tayssir TV fas yéene ànd ak yéen di leen ci dégtal lépp loo xamante ni roote nañ ko fi rek ngir yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi safoo site bi di topp site bi saa su nekk, ñu fas yéene di ci topp ci seen bànneex, di ci topp te lépp loo xam ne tamit dëppoo na ak diine, di ziaraat mbokk yëpp, di leen jaajëfal.
Si woon di seet ba xam yow noo gisee sa taxawaay, noo gisee cant gi ni mu demee ak sa taxawaay ci cant gi, di sàkku say kàddu daal ci scène bi.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa Tayssir TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar waa dëkk bi ñëpp, di siyaar jëwriñ ji, di siyaar membre yëpp, ñëpp ñu bokk ci daara Kanzul Muhtadina Touba Mbakalo. Ñuy rafetu taxawaay bu baax, di siyaaraat gan yi ñëw ñëpp, képp koo xamante ne ñëw nga, tànk yi nga dox ba agsi fii yëpp, Yàlla nga suñu borom fay la yiw. Di jaajëfal membre yi ñu nekk daara bi, ñu ne ci waañ beeg ñi ku nekk commission ba nga nekk, lépp mi ngi dox, lépp nga jaar yoon. Ñaan suñu borom defal leen tawfeex bu baax, lépp loo xamante ne yéen a ngi ko ci sàkku, Yàlla na ko suñu borom defal ñu ko yiw. Di siyaar ñëpp. Ah, cant gi day wax dëgg fi Yàlla am nañ ci kontaante ak mbégte rek. Waaw, xam nga woote ñu wuy si la rek dafa yombul. Doomu aadama moom lu mu la may ci sa ci taam rek, jàppal ni mënoo koo fay. Ba tax na mënuñu leen a fay daal, li xanaa di leen ñaanal suñu borom, ku ñëw ren Yàlla nga ñëw déwén. Di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal suñu bopp, ngeen yàgg fee ñëw, yàgg ñu fee fekk, ñu yàgg leen a teeru, muy mbir mi di gën a neex, di gën a jaar yoon. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di njiital ci nuyoo bi xalif général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi, may ko fan gudd ak wér, ba li mu am yéene liggéeyal ko ci yoonu Mouride wala ci lislaam, Yàlla dogal loolu. Tey nag dafa mel ni ñoo ngi ci bisu cant Kanzul Muhtadina Touba Mbakalo, ñu yàgg koo taxawee, tey tolloog 19e édition. Kon loolu day mel ni nekkatu lu ndaw, bis la boo nga xam ni bis bu kawe njort la si ñun. Ñu koy ànd ñun ñëpp di ko taxawal ci Korité ba ca suba ga, di ko ubbee ci njàngum alxuraan, di ko tëjee ci njàngum xasida, comme ni ko Serigne Touba bëggee. Di ñaan Yàlla lépp loo nga xamante ne si def nañ ko fi rek ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko, tas ko ci réew mi, mu leen barke. Ñun nag ñu ngi woon commission accueil. Xam nga ko woote moom il faut nga fas yéene dalal gan ñi. Foofu lañu Yàlla séddal ñu fay liggéey sëñ bi. Yàlla dogal na gan ñi ñëwoon nañ, dalal nañ leen, woo nañ leen, xëcc nañ leen ci biir bâche bi, toog nañ bu baax a baax, xewlu nañ. Bi ñu xewloo pare, ñu ngi wéyal di continuer programme bi. Incha Allah ci kanam tuuti liggéey bi daal di jeex, gan ñi tàggoo, ñu ñaanalante incha Allah ba déwén Yàlla mayaat ñu fekk waat ñun ñëpp ca tal ko, mu amee nu gën a kawe suñu njort daal. Ñu ngi ñaan loolu ci barke Serigne Touba. Ñu ngi leen sant bu baax yéen waa Tayssir TV ci seen taxawaay ak seen jàmbaar ci bis bi. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla def ko ba mu dem ba nekk télé bu mag a mag a mag a mag, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ñu leen di laaj ba xam commission bi nga féete woon, yéen jànkonte ngeen ceeg yenn jafe-jafe wala lépp tawféex?
Waaw, xam nga accueil moom Yàlla dogal na amuñ ci benn jafe-jafe. Waaw, ndax weesul lenn lu nit ñi ñëw nga wan leen kanam gu leer, nuyoo, saafonteeg ñoom, xëcc leen ñu ñëw ci biir nit ñi, dallu, teewlu jàng mi, mën a xewlu. Bu dee aussi kilifa yet ñuy mooy ñuy jàng njàng meeg ak kilifa diine, kilifa yet dinañ leen yóbbu ci kër yi rek, dalal leen foofu noonu.
Jërë ngeen jëf. Bisimilah, kon sëñ Saliou dafa ñu doon laaj bis bi nan ngeen koy taxawoo ak lim bi ngeen ci amagun ci xasida yi. Xam naa pareegul sax, waaye fan ngeen tolloogun ci limu xasida yi ak durus bi nan ngeen ko doon doxale si suba ba léegi?
Waa bis moom ñu ngi koy laytaay, dañ ciy jiital ginnaaw liggéeyu sëriñ bi la, te sëriñ bi léppam di alxuraan, ñu jiital lépp ci njàngum alxuraan, di ci jàng ay limi kaamil yu takkoo takkoo takku. Doxal nañ ko fi, lim bi mi ngi tolloon ci 56 kaamil ci li nu jàpp ci li nga xamante ni mbokk yi barkeeloo nañ ko fi. Ni muy doxee nag, saa su demee ba ci koor ga, ca mujjantali bis ya, ca la ñuy tàmbali njàngum alxuraan. Bu àggee ba ca bis ba, doxalaat ci loo xam ne mbokk yi teew ci bis bi dañ ci mën a barkeelu. Loolu daal mooy laytaay li nga xamante ni moom lañ fas yéene di laytaay bis bi saa su nekk, di ko doxal ci jiital njàngum alxuraan. Bu njàngum alxuraan mi wéet, fas nañ ci yéene di ci doxal ci njàngum durus ak njàngum yëkkati mi. Waaye fi mu toos nii ci njàngum durus mi nga xamante ni ñu ngi koy def it, lim bi kawe na lool lool ba nga xamante ni takk ko moom dana xaw a jafe lool, ndax mbokk yi ñu ngi ciy dajale te lim boobu jàppandigul. Waaye lim ci mën a am rek mooy takku na lool lool, waaye néew ko bari lu ci mën a doon, ñu ñaan daje ceeg ngërëmal Seexul Xadim, ndax ni ñu def lépp sëriñ bi rek la. Li ciy amaat nag mooy njàngum kuréel ak njàngum rajas, moom leen fas yéene wéttali bis bi ba waxtu wa nga xamante ni moom la ñu ñaane, muy waxtu timis. Waaye tamit ñuy ñaan bis bi lépp rek ñu koy tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, di ko ñaan Yàlla yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu daal mooy liggéey bi, mooy liggéeyu daara ji.
La laaj tamit ndax jànkonte ngeen ak yenn jafe-jafe ci durus bi ak yooyu wala déet?
Waaw, mbir mi moom bis moo xawee demee noonu nu mën a doon, waaye lépp rek dañ koy sant sëriñ bi. Jafe-jafe benn amu ci, ndax nit ñi bu ñëwee ngir liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey boobee te la fas yéene di wéy ak ñoom. Kon liggéey ba la nga xam te nit nag bu fekkee daa ñëw ci la ngay def mu gën la koo bëgg lool, gën laa gën a bëgg mu baax, kon loolee baax rek lay mën def. Santaan nañ ci bu baax ci mbokk yi nga xamante ni ñoo xam te ñoo koy teewee, jóge fenn fu ci nekk, nit jóge fa gën di la soññaat ci bis bi, gën laa fonk bis bi, gën laa jàpp bis bi. Loolee moom jafe-jafe yaakaar naa bariwu ca. Santaan nañ ci bu baax borom Tuubaa, di ñaan rek sëriñ bi nangul ñu mboolem liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko ciy liggéeyal.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bi tey koy rafetlu lool, di ñaan suñu borom defal ñu fekke ko at yu baree bari. Lépp luñ ci def ren rek, di ñaan suñu borom bu déwénee ñu def lu fawq ak suñ njort ci barkeb Serigne Saliou borom bés bi.
Amin rek, amin ci mbooleem ñaan yi. Waaye tamit di santaat bu baax ñi nga xamante ni ñoo ŋànk site internet bi di Tayssir TV. Seen taxawaay rafet na ci lool, ñu ngi couvrir bis bi ca démb ba tey, ñu ngi ciy taxaw ci mboolem li nga xamante ni liggéey bi mi ngi koy doxee. Kon dañuy ñaanal site bi ñu daje cee ngërëma Cheikhul Khadim, di ñaanal suñu borom yokku leen bu baax a baax ba mu doon ay télé ba yaatu lool lool ci barkeb Cheikhul Khadim. Santaat nañ mbokk yëpp, di ñaanal ñi nga xamante ni ñooy jëwriñu liggéey bi, suñu borom guddal seeni fan te wéral seeni cër. Waaye liggéey durus bi tamit dañ cee wuutu ku mel ni sëñ Modou Saliou Lo, Serigne Cheikh Touba Lo, Serigne Dame Lo, Serigne Gunda Lo, ñi nga xamante ni ñooy jëwriñu liggéey bi, te Serigne Dame yoran alxuraan ji ak Serigne Gunda Lo ak Serigne Adama Ndiaye def ci liggéey bu kawe lool lool lool. Ñoo dañ leen di sant bu baax, di leen ñaan barkeb alxuraan dal leen te dal nu ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim. Sant nañ mbooloo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi suivre Tayssir TV. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Touba Mbakalo ci cant gin fii amal, mu nekk 19e édition bi, tombeek le 3 mai 2022. Ñu ñëw fi nag pour xool liggéey bi nan lay demee ak saytu mbooloo mi nu muy doxee. Instant yi ñu ngi toll ci wàllum animation bi ak yooyu. Ñu ñëwoon fii ci waañ wi di interview waa waañ wi, di leen laaj nun gisee liggéey bi ak fuñ ci toll.
Aleykum mbokk yi nga xam ni yéen a ngi teewlu seen site internet bi di Tayssir TV. Mu mel ni ñu ngi fii ci waañ wi ci jëwriñu café gi, fas ko yéenee dékki micro, laaj ko nan la waañ wi doon doxe fii ci café gi, ba xam am nañ ci yenn jafe-jafe ci liggéey bi wala ak liggéey bi daal nan la doon déroulé fii ci waañ wi. Bismillah, Cheikh Moustapha.
Salaamaaleykum waa Tayssir TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di santaat Yàlla bu baax a baax. Waaw, fii de moom wax dëgg Yàlla café gi ci suba ba léegi, démb ba léegi sax laay wax, maanaam ñi ngi si démb ci ngoon lan commencé woon segg beeg yooyu, ñu xëy commencé tàngal ko di xelli di jox gan ñi. Waaw, mi ngi ñi ngi koy ba fii ñu toll nii daal café gaa ngi fi, mi ngi doxandi moom. Waaw, amaguñ ci yenn jafe-jafe nag, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax sëñ Mor.
Loo nekk?
Ñi ngi sant bu baax kay.
Tey waa Tayssir TV ñoo fi teewoon fii ci waañ wi, ci kuréel gi ni wax Ahlu Café, ñuy xool fu liggéey bi toll ak nu ngeen koy doxale.
Waaw, dañuy sant bu baax rek.
Sun borom mi nu may fekke ñu ko daan def, sun borom may ñu fekk ko ren, ñu koy sant bu baax, di ko ñaan ñu koy fekk ay déwéni déwén. Ah, liggéey bi nag moom, ñun moom ñoo féete ci wàllum café mi. Waaw, dañ ciy nekk rek ba keroog jant bi so, amuñu ci heure boo xamante ne dañ ko ciy pause. Waaw, dañ ciy nekk rek sax ci maanaam ci ndigal loo nga xamante ne daal day jóge ci jëwrin yi di ñëw ci ñun.
Bismillah Cheikh Fall, mu mel ni yow moom yaa doon dugg ci baas bi di séddale café geeg yooyu. Ñu doon laaj daal café gi ndax dugg na fu bari ci dëkk bi wala ci baas bi rek ngeen doon yam di séddale kër yi jige woon kii bi, ndax dugg ngeen foofu wala ci baas bi rek ngeen doon yam di séddale, ak séddale bi ndax am ngeen ci yenn jafe-jafe ci séddale bi wala tawféexe na?
Waa, asalaamaaleykum. Waaw, mbokk yi Tayssir TV, ñu ngi leen di jaajëfal. Waaw, ci teewaay bu am solo bi ngeen teew ci cantu Kanzul Muxtadina bu Touba Mbakalo, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Waaw, rafetlu nañ ci seen teewaay bu baax a baax. Waaw, di leen ñaanal ak yokkute bu baax a baax. Waaw, ba ngeen yàgg a taxawee bis bi, suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot daal, indi leen ay matériels yu baree baree bari. Waaw, ñu ngi leen koy ñaanal. Waaw, di jàll ci li ngeen ñu laaj rek ci wàllum café gi. Waaw, mu mel ni ñun moom ñoo géré woon wàllum séddale mi, dugg ci baas beeg yooyu. Waaw, am na taw féexe na lool lool lool, yaatu na lool ci biir baas bi moom, wax dëgg Yàlla. Même séddale bi sax yemul woon ci biir baas bi, même ci kër yi am na ay gan yu fa daloon, doon nañ ñëw fii ñu leen di tàngal café gi, ñuy dem foofu di servi gan ñooñu. Waaw, taw féexe na lool lool. Waaw, ànd nañ ceeg mbégte daal séddale bi, wax dëgg Yàlla. Te ñin koy xelil tamit, waaw, ñu ngi ñu ciy wax ay wax ju rafet. Waaw, ñu ngi ñu ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ni ñu leen koy joxe sedd na xol, ñun ne ah, wax dëgg Yàlla, loolu rek lañ ciy sàkku de, jox leen ko mu sedd xol, ngeen naan ko ci jàmm ak salaam, incha Allah. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, yéen waa Tayssir TV.
Kon daal yow boo bëggan ñu yokk lenn ci séddaleem café bi wala luñ ci war a wàññi, loolu lan la war a doon?
Waaw, mu mel ni daal bu fekkan lenn luñ ci yokk daal, matériel yi lay doon moom, matériel yi, waaw. Waaye li ci des lépp moom taw féexe na moom, café gi moom macha Allah. Waaw, buñ ñu mën a yokkal matériel yi daal ba mu baree bari, dina indi ak jàppandi. Waaw, waxte dañuy dem ba yàgg kaas yi manqué, ñuy dem di dabaatal ak yooyu, waaye mujj na taw féexe bu baax a baax daal. Waaw, xanaa ñu wax ko pour beneen yoon rek ñu mën koo souligner. Waaw, buñ ca yeggee jàmm ak salaam ñu waajal ko incha Allah. Waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp nag. Waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci ñi nga xamante ni ñoom lañ àndalan liggéey bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, am na solo daal. Waaw, xam naa ci kanam rek incha Allah dinañ jógaat séddale bi bu mbooloo mi toogaatee, bu cérémonie bi commencé incha Allah.
Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ni yéen a ngi teewlu seen site internet bi di Tayssir TV l'officiel. Ñu nekkoon fii ci cantu Mbakalo gi, bëggan leen a dégtal lépp loo xam ne jaar na fi ci bés bi, lu jëm ci waañ wi, njàngum kuréel mi, xasida yi, rajas yi, ba ci durus bi sax ak njàngum alxuraan mi nga xam ne doon nañ koo def ci suba. Lépp ñu fas leen koo dégtal fii nga xay ni mooy Tayssir TV l'officiel. Di sàkku itam ngeen topp seen bi bu baax a baax, di rafetlu itam ñi nga xay ni ñu ngi topp seen bi tey bu tey ngeen di abonné ci seen bi bu baax a baax, ba lépp loo xam ne tàbbi na ci seen bi daal ngeen mën koo jot ci gën ngaa rafetik anam. Jërë ngeen jëf.